بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, ki ñu baaxeewaat, dajalewaat ñu ànd ak Qur'anul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suratul An'am, ñuy tàmbalee tey ci aaya 141. Alqaari'u yaqra'u lana ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج، من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين، قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Xasbuk. Borom bi baaxeewaat nañu. Ñu ngi tënkoon suñu bind ci Borom bi subhanahu wa ta'ala di ñu leeralal ñi ñàkkub ngëm lam leen yóbbee mooy sos ak réer, sori njub calam ñu doon wax, wax loo xamul, daganal xaraamal, péete boddi. Borom bi ne bàyyi leen xel man ca la may joxe, na ma koy séddalee, bu yegsee ci yéen nu ngeen koy jàppee ak nu ngeen koy séddalee. Borom bi ne ki ngeen war a jaamu te mu sàkk leen amal leen, wa huwa alladi anshaa jannatin ma'rushat wa gayr ma'rushat. Moom borom bi moo sos, moo amal ay tool yoo xam ne day am ay garab yuy meññ, yi ñuy jàppandal ak yi taxawal seen bopp, yoo xam ne bu meññee léeg-léeg nga am loo ca teg mu mun a taxaw, meññit ba man faa ne, mu attan ko, man ko. Mu ne man borom bi maa def loolu.
Garab yoo xam ne ay tool la, mais bu ñoree rek walla boo bëggee mu meññ, foog am loo ko sampal mu sukkandiku ci, mën a taxaw dëgg-dëgg, maarushaat. Waaye am na yeneen garab yoo xam ne soxlawu ko, yooyu mën na taxawal boppam. Am na yeneen garab yoo xam ne soxlawu ko, ndax day tëdd ci suuf ak i meññitam. Am na ñoo xam ne soxlawu ko, ndaxte day meññ ci biir suuf. Kon yépp borom bi won nañu ko, yoo xam ne day taxaw meññ ci kaw, léeg-léeg mu wutu jàppandal, yoo xam ne fokk mu dal di ko am mën a taxaw meññ, yoo xam ne day tëdd ci suuf meññ, yoo xam ne day samp lay jëriñe jëm ci suuf. Kon borom bi mu ne seetlu leen yii yépp, man maa leen ko defal, yii yépp man la. Ñun li ñu fàttaleku, boo doon ji tamaate, boo buggee mu meññ, da ngay dem wuti ay bant samp ko, bant yoo xam ne ay càq càq càq. Boo ko sampee ba mu taxaw wéeru ca, macha Allah, day meññ normal. Te boo ko defu noonu xëj na mu meññ, waaye du demee noonu, ndaxte kii bi dëgërul noonu, day am lu koy jàppandal. Bala hatta ci yi dëgër, léegi nga gis màngo bu meññ boo xam ne boo ko bàyyee rek doo ko jëriñoo, da ngay wut ak bant samp ko mu jóg pour mu mun a dimbale bànqaas bi, ndaxte attanul doom yi mu meññ. Borom bi ne loolu yépp sama kàttan la, maa ko def, te yéen a ngi koy dund, yéen a ngi koy gis, te loolu yépp man la, man borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy maarushaat yi ko soxla, xayr maarushaat ak ñi nga xam ne ñoom soxlawuñu loolu. Borom bi subhanahu wa taala moo leen defal taxawaay boo xam ne bu dëgër lay doon. Mu junjal la ci nag ngir joxe misaal, mu ne la wa naxla wa zaraa. A naxla mooy garabu tàndarma, azar mooy lépp lu ñuy ji mbaa ñu koy jëmbat. Mu ne muxtalifan ukulu, mu ne yooyu yëpp xool leen ko, danga ciy gis yoo xam ne boo ko ñamee la muy saf wuute na. Nga gis ci bu xat, nga gis ci bu forox, nga gis ci bu lewet, nga gis bu saf suukar, nga gis bu saful dara. Borom bi ne xool leen loolu, loolu ngeen war a xelaat meññit yooyu. Te ci beneen aaya mu ne yooyu ngeen gis yépp yusqa bi maa in waaxid, mu ne te benn ndox moo ko dundal, mu génn nag wuute. Moo tax mu ne muxtalifan ukulu, mu ne dafa wuute ci cafkam, boo ko lekkee li ngay yëg, mu ne daa daldi wuute, maanaam meññit bi. Mu junjaat yeneen, wa zaytuun wa rummaan. Zaytuun garab gu dëgër la, di def ay luñ koy mën a nirale, donte du moom, mooy liy def diwtiir. Moom xoox yu mel noonu laay am, maanaam garab diwtiir bi mun nga ci am diwtiir, mun nga ci am diw boo xam ne boo nee diw doo àgg ci tiir bi. Kon ñaari façon diw yooyu laay am. Bii doom bi bu ñoree la ca kaw li tuum li nekk ci xoox bi mooy def diwtiir bi, boo tojee xoox bi la nekk ca biir mooy def diw boobu ci boppam. Zaytun noonu la xaw a mel, ndaxte léeg-léeg dañ ciy def az zayt, gis nga ñu koy jaay fii ñu ne diw boobu moo gën a baax, zayt, zaytun. Kon boobu la borom bi junju zaytun. Rummaan moom itam ni orange la xaw a mel, day meññ doom yu mag. Mu ne yëpp boo ko seetee mutashaabihan, mu ne dafa niroo. Danga koy xool garab bi mbaa nga xool doom yi, dangay gis dafay niroo. Léeg-léeg niroo bi nekk fi shajar mbaa fil awraaq, mbaa niroo bi nekk fi simaar. Mun naa niroo ci garab gi ni muy saxee, mun naa niroo ci banki bi xob yi ni ñuy mel, mun naa niroo ci meññit bi bu meññee ni muy mel. Te boo ko ñamee cafka ga dal di wute. Moo tax mu ne mutashaabihan. Loolu itam niroo bi ci boppam it mun naa jëm ci ni nga ko bëggee yow.
Wala niroo bi jëm boo ko lekkee la muy saf. Loolu yépp mun na nekk ci anamu niroo, moom dafa bari ay façon. Waaye mu ne ñoom am na ci yoo xam ne mutashabiha, waaye am na yoo xam ne gayra mutashabih. Tamaam, garab bi ci boppam niroowul ak dara. Bu fekkee ñun garab ya ñu xamoon, boo xoolee dimbu ak dànq jegewuñ fenn. Ñi xam booba àll ba na muy mel, dimb ak dànq, boo ko xoolee dafa xaw a, dafa wuute seen anam. Léeg-léeg ni ñu koy lekkee ak nañ koy dencee ak garab bi ci boppam day dal di wuute. Boo xoolee dimbu ak taba, boo xoolee soto ak soon, béer, yooyu yëpp boo ko xoolee moo doon garab yi nga xam ne da doon sax ci àll bi. Léegi boo seetee presque dafa bareetul. Boo dellusee léegi nga xool mango yi, xool garabu mango, garabu orange, ban nirale moo am ci diggante bi. Boo xoolee clémentine yi, pamplemousse yi, limon yi, yooyu yëpp boo ko xoolee da nga ci gis li la Borom bi subhanahu wa taala di joxoñal ci anam gii. Mango rek boo bëggoon a xool xeet yi, ni nga xam ne noonu la ñu mel, ni ñuy wuutee ci doom bi, ni ñuy wuutee ci taatu garab bi, ni ñuy wuutee ci cafka bi, ni ñuy wuutee ni ñuy meññee ak ci période bi ñuy meññ. Loolu yëpp Borom bi ne yow borom xel bi xelaatal loolu. Te yooyu yëpp nag yusqa bi maa in waahid, yooyu yëpp benn ndox bi rek moo koy alimenté. Mu ne am na ci yoo xam ne mutashabihan wa gayra mutashabih, ak yoo xam ne itam dafa niroowul. Yàlla ne loolu yépp nag maa leen ko defal te di leen teral. Kulu min samarihi ida asmar. Kulu, lekk leen. Loolu ab teraanga la. Da koy wax kàddu ngir teral ñu. Kulu, lekk leen, min samarihi, ci meññitam, ida asmara, su meññee. Lii daa am lu muy joxoñ. Xam nga lu meññul moom doo ko lekk, looy lekk? Kon mu ngi mel ni condition la, déedéet, daa am lu mu lay waxal. Mu ne bu meññee, mu ne waaw, mu ne lekkal, dagan na, may naa la ko, maa la ci jàppale. Waaye am na loo xam ne nag nga bàyyi ko xel, wa Aatu xaqahu yawma hasaadi. Gis nga kulu bi bu ko jiituwuloon, ni kon sa tool bu ñoree daganul nga lekk ci lu dul danga ko génne asaka. Loolu mooy sew-sew bi ci ne. Waaye Borom bi lekkal la la jëkk a wax. Kulu, lekkal, min samarihi, ci meññitam, ida asmara, su meññee. Ndaxte day ñoree benn benn, day ñoree benn benn. Aduna dafa neex léegi. Ñun fàttaleku nañu bu dugub di ñor, dangay dem wuti ay bantu wolo. Yaakaar naa mag yi xam nañu wolo. Voilà, bant la boo xam ne daa am ay xànc. Man bokk naa ci ña ko doon gor. Bantu wolo, nga def benn tóoj bu ndaw, def bant yi, wuuti matt taal ci suuf, dem ca suna sa, seet yi nga xam ne vraiment ñooy gën a teel a ñor, commencé na mais ñoragul, parce que boo ko bëggoon bojj day génnee meen wala du kii. Nga dagg gub yooyu, dagg ko, ñëw teg ko ci tóoj boobu, ñu tàngal ko ba mu tàng jër. Léegi day nangu ñu bojj ko. Xam nga léegi ñu ngi ci jàmm. Léegi kuy xel, kuy imaginer loolu léegi, kan moo koy imaginer? Mais heure boobu loolu la woon, doo gis lenn looy lekk, doo am njëg ba. Léeg-léeg nga am njëg ba doo gis sax ku koy jaay, doo dégg dara. Xëy na da nga dund at, 2 at, doo gis sax ceeb, gis, waxuma la ak leneen, gis sax doo ko def. Hakaza. Kon ñun dund nañu loolu. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy woon toujours anam yi nga xam ne noonu lay dal di demee. Kon mu ngi mel ni da ngaa forcer suuna si rek na ñor, parce que sa lekk foofu la ne. Kon ñu dal di ci bàyyi xel de. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ne la heure boobu mën ngaa lekk. Te man fàttaleku naa heure boobu buñ doon bojj ba pare, sama yaay day jël koog loolu ñu bojj de, di compter 80 mu sotti fële. Boobu mooy asaka bi. En tout cas xëj na Ragal àq wala def leneen, mais borom bi subhanahu wa taala coono boobu tegu ko kenn, parce que mën la kulu, lekk leen, ida athmar, lekk leen su meññee, waaye wa Aatu xaqahu yawma hasaadi, asaka bi nanga ko génnee boo góobee. Xam nga góob moom ñor na lépp, wesaare na lépp, am na, amatul problème. Mu ne boo góobee rek génneel asaka bi. Gis nga bu ñu góobee dañ ko doon takk di ko woññi, parce que un dixième ngay génnee, nga takk ko ay takk di compter, nga génnee asaka. Ñu dem ba dugub gën a bari, nit ñi gën a yeewu, léegi dañuy compter 10 mètres la ñuy compter, samp fi bant, def fi 10 mètres, samp bant, génnee ci 1 mètre, samp foofu bant. Léegi sotti dugub bi ci deux côtés yi yëpp, da ngay sotti fii ba mu xaw, nga sotti ci kanam, ñu dugalante. Dangay gis mu leer lañ ko doon wax, léegi mu taxaw dem ci kaw. Léegi 1 mètre boobu ngay génnee joxe ko, boobooy asaka bi. Bu la neexee nga bàyyi ko fa ba boo takkee di ko dugal ci sàq bi, génnee asaka bi. Hakaza. Kon boo seetee mag ña, diine ji ba ñu yegsee ci ñoom, ñoom dañ koo pratiquer réellement, dañ koo pratiquer. Te néewle koo xam ne day tàngal dugub man koo bojj, muy xelaat ne bii sax dama ci war a génnee asaka. Ngeen mbokk yi loolu, ah, yow sa compte am, ngay toog di xool nooy def ba échappé, oui, nooy def ba échappé asaka boobu. Xam nga boo seetee waa ji, boo ko ëppalee wala nga raw ko it, wala nga ëpp ko xam-xam it, mais moom gën na laa dëgër ngëm ak dogu, ngir moom lépp day dal di laab. Kon borom bi subhaanahu wa taala leeralal nañu lii ñëkk a ñor nga ciy lekk, amul problème, lekkal, amul benn jafe-jafe. Waaye nag wa Aatu xaqahu yawma xasaadi. Xaqahu mooy ixraaju zaka, asaka bi danga koy génnee, mooy maa wajaba fiihi mina zaka, kooku danga koy génnee jox ko ki ko yeeyoo. Yàlla ne la nag wala tusrifu. Xolam ne la joxeel asaka, bu ñoree na nga lekk, waaye na nga économiser, bul yàq. Wala tusrifu, bul yàq de, bu ko fooyee. Dugub ñor na léegi, bari na, bu ko caaxaane, bu ko fooyee, sàmm ko. Wala tusrifu, bul maanaa bul yàq. Bul yàq lan? Fii ixraaji, ci li ngay génnee, ci li ngay joxe. Bul fàtte ne njaboot gaa ngi fi, yitte yaa ngi ñëw, soxla yaa ngi ñëw. Kon doomu aadama lu bari rek mu sàgganee ko, moo tax Yàlla tere na ko, tere na nga sàgganee ko, lu bari rek mu sàgganee ko. Lii dinañ yóbbu ci qissa Yuusuf, ba nga xamee jafe-jafe dina am, mu ne bu ngeen góobee bu leen bojj, bu leen bojj de lu dul njël. Kooku beneen secret nga fa. Mu waxaat ñu na ngeen génnee jiwu, beneen secret nga fa. Mag yi noonu lañ doon def, sàq lañ doon def, def fa dugub bi. Bu fa amee 5 ans boo ko bojjee da nga yaakaar ne ren lañ ko góob. Boo ko bojjee ci ni ko Yàlla defewoon, nga génnee ko dugal ko ci sa coobare bopp, bu amee at booy lekk cere ji sax, ah, xanaa lii dugubu daaw la. Haka léeg-léeg mu lënd, léeg-léeg mu am ay problème, léeg-léeg mu saxe, léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg. Bu loolu yëpp amul, cafka gi sax day soppeeku. Kon gis nga Yàlla jàngal nañu, gis nga sàq, sàq du caakaan. Donte nag ñun jàpp nañu ne amul sécurité, waaw, mun nañu wax loolu, parce que mën na lakk, ay problème mën na am, waaye sécurité dëgg-dëgg ngir denc ko, nga xam ne Yàlla moo la defal li koy aar, loolu moom munoo koo am feneen. Boo ko bëggoon a am feneen, coono bu nekk dañ ko dab, coono bu ne. Kon borom bi subhaanahu wa taala joxoñal na la loolu. Wonoon nañu it ne jiw dañ koy tànn. Jiw, ñun loolu la ñu fàttale ko. Bu suuna si ñoree da ngay xool yi gën a baax nga tànn ko. Am na nuñ ko doon ràbbee, ràbb ko ba pare yóbbu ko ca waañ wa, wékk ko foofu pour mu mucc ci picc yi.
Mu mucc ci gunóor yi, mu mucc, mu mucc, ndax saxar si ni muy def ni dara du ko fa fekk. Walla ñu jël ko laxas ko ci tubéy bu xotteeku. Loolu itam lu ko indi woon ñàkk, parce que morso sax munoo koo am. Mais léegi tubéy bu xotteeku ci nga koy laxas, garab gi nekk ci kër gi nga dem teg ko ci kaw, bàyyi ko fa pour picc yi buñ ko lekk. Ba ñu ne nawet ñëw na, nga génnee ko nag bojj ko. Muy lan? Muy jiw. Kon jiw dañ ko doon tànn. Moo taxoon gis nga situation bi ni muy demee. Mais léegi ba njàng baree, coow yi bari ak ñuy tànn jiw di def lu ne, mais ba léegi expérience bi ñoom àggaguñu fa. Déedéet, déedéet. Jiw bi ñu doon ñoŋal indi ko, ba léegi gaa yi àggaguñu fa. Ba léegi, ba léegi kii tànn jiwam dencal ko boppam moo la gën ay rafet tool. Te bu ngeen góobee it moo lay gën dugub, gën la mboq, gën la gerte. Parce que mu ne ci bàyyoon xel, dal di ko amal, dal di ko defar. Ñun nag léegi benn sew-sew, dañoo bàyyee suñu bopp ñeneen. Ñun xaal yi ñuy ji, tool yi ñuy def, lépp léegi dañuy xaar ñoom ñu indil ñu jiw. Jiw boobu suñ ko indee nga béy ko, génneel sa bopp jiw, boo ko jiyaatee yow ci sa bopp du produire ni mu war a produire. Lu tax? Limaza ya tura? Lu ko waral? Te suñu tool yi lañ doon jëlee ay jiw, ji ko muy baax, mel na mu meloon. Ba da nga gis façon jiw boo xam ne dañ koy xamee diw. Diw moo yore woon jiw boobu. Ku ko soxla de ci moom ngay dem mu jox la ko. Te normal lay nekk, 10 at yaa ngi koy def, du am soppeeku. Xanaa jàtt bi yàqu wala nawet bi du baax wala leneen. Mais yii yow munoo cee def dara. Parce que ñoom def nañ ci seeni affaire, parce que bugguñu nga avancer. Wax moo fi nekk rek, mais gars yi bugguñ nga avancer de. Non, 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 non. Dañu bëgg yow ngay produire rek pour ñoom. Yow daal na ngay yëngatu rek pour ñoom. Boo jeexee ñu weq la indi keneen. Hakaza. Ñun nag ba kañ la ñuy des ci loolu? Ana suñu boroom xam-xam yi? Ah, Diouf, ana ngeen?
Boobu ñu nga wax ni, ñu wax ni léegi.
Aha.
Mooy sélection massale. Ñu dem suuna yi boo fi duggee, ñu ko jàngalee, ngay tànn bi gën a mag ci école. Ñooñu mooy ko tànn bi gën a mag. Mooy sélection massale, nga def ak moom nga jiyee. Beneen bi nag, boobu ay recherche ñoo koy def ci laboratoire, ñu génn def beneen. Mais bi nga wax mag ñi noonu, moom ñu jàng nañu. Maanaam tool gerte, ñu bay ko, mu mujj koo ji. Pepp la nga njëkk koo ji ba mu gën a ñor, nga mujj koo déqi laa ko wax, wala moo jaxasoo. Nga mujj Gën a dëgër, nga jël gerte boobu ne mooy suma jiw, nga dencal ko sa bopp.
Macha Allah.
Moom dañ koy def, moom lañ tuddee sélection massale. Moom kii bi ngay jàpp, bu doom bu rëy bi, bu lëkk bi, léegi nga dem defar.
Macha Allah, macha Allah. Xam-xamu agriculture la jàng, moo tax ma delloo ko wax ji. Balaa muy nekk tuuma, balaa ñuy jàpp ne ñoom li ñu jàng baaxul, waxuñu loolu de. Mais dañ laa woon ne mag yi xamoon nañu, amoon nañu expérience.
Beneen bi ci sàq bi itam, maanaam conservation bi, ni ñu koy garder moo tax bu amee ay at, caf gi du soppeeku, ndax ngelaw du fa dugg noonu lu bëri. Xam ne ñi xam bu ñuy xale daanañ ko jox mag ñi ñuy dëbb. Ñu koy waxee, xam nga da ngay tibb, mag nekk ñu ne day def ci sàq bi ba mu gën dëgër. Wala noonu.
Noonu la.
Ngay jox góor gi muy Dëgg.
Waaw, mooy dëgg rek, dëgg.
Xam nga.
Day am ñu ko man ak ñu ko mënul.
Waaw, léegi ndox, ngelaw du fa dugg. Les li ñuy wax micro-organisme du fa dem. Loolu du ko mën a yàq. Su mu yàgg yàgg foofu dafay.
Macha Allah. Kooku mag yi kan moo leen ko jàngaloon? Ay ngeer la ñuy ràbb ba mu wër. Léegi buñ ko doon def, de ko natt, xam sàq bu nekk fu mu toll, tànku doomu aadama bu yemamaay lañ koy nattee. Nekkul ku tuuti ba mu ëpp, nekkul ku ponkal ba mu ëpp, mais tànkam la ñuy natt. Donc ñaata tànk la ci diamètre bi? Xam nga rond lay doon, mais diamètre bi ñaata tànk la? Loolu bu paree ci la ñuy def sàq moomu. Ci buñ la ko tuddalee, yow da nga war a xam volume bi mu jël ñaata la, parce que cube la, cube. Macha Allah.
Dañ ko bës defe naa, dañ ko daan bës man.
Man dama ko doon def. Ana am na sama mag, am naa fi mag boo xam ne aayoon na ci de. Ana Bokar ñëwul? Ah, voilà, dëkk ba moo doon champion pour def loolu. Xalaas. Ah, waaw, loolu la. Dugub bi ngay jël di ko ci téeb loxo, ngay jàpp jottali ko, moom mu ngi ci biir sàq mi. Càq yi laay dugal, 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 dugal ba rond laay def ba mu wër, Mu sol dàll dóor ko ci tànkam, tak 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 tak, mu xaw a aligné def nii. Loolu la moo doon tax bu ñuy génnee dugub bi, boo jotee premier bi, xam nga nu ko olof di wax, ñun ndal la lañ koy wax, mooy base bi. Boo ko jotee rek danga koy wax boroom kër gi, parce que danger la. E ndal la memaama, gis nga, mun nga ci dund un mois nag, mais na nga xam ne attention, mooy dugg nga ci sa réserve, dugg nañu ci réserve bi. Mais fekk yaa ngi wër rek, duggagoo ci réserve. Mais boo tonnee tonni ba wër bi jeex na, mu wóor la ne li nga tàmbalee tey dootoo wër. Boo dellu siwaatee fi nga tàmbalee woon rek jeex na, wër amatul. Ñun loolu lañ di wax ndal la. Xaw ma nag nu ko olof yi di wax, mag yi, magu béykat yi nekk ñu ah fii de, gisuma fi mag buy béy. Ah, jog xëy. Gis nga alquran foo tollu waxee na la, foo tollu rek. Yii yëpp expérience la woon. Gis nga lii buñ ko bindoon, mais boo ko bindoon génnee ko, borom xam-xam ngay doon, nit ñi dañuy ñëw di la seetaan, di la laaj, di def ay anam anam anam, parce que gars yi loolu rek la ñu def. Ñun nag li ñu amoon ñu nelewloo ñu, indi leneen loo xam ne bokkul ak la ñu amoon, ñu sottil ñu ko ba ci suñu loi yi, suñu dundin yi, suñu colin yi. Moo tax ñu convaincre ñu, loolu tax ñu gañe ñu. Mais tey bu ñu lànkoon dellu siwaat ñun ci suñuy loi, mais loi la ñu amoon, loi très solide, très normal la ñu amoon, gestion boo xam ne c'est très normal. Waaye colonisateur ba mu ñëw ne lii baaxul, lii naa, lii naa, lii dem na fi, jaar na fi, ba mu convaincre ñu, ñu jàpp ne loolu la. Ñoom lim ñu indil dara baaxu ci, lépp dafa pourri, amul lenn lu baax. Li ñu essayé woon yépp des siècles, gis nañ ne dara baaxu ci, tous. Hakada bépp organisme bu ñu tëraloon gis nañ ne baaxul. Ana communisme, ana socialisme, ana capitalisme, ana lépp. Tey adduna bi dépassé nañ ko, gis nañ ne loolu ay idée la woon yoo xam ne ay idée caaxaan yu kenn xamul. Léegi fan la ñu dellu? Nañu dellu cosaan. Loolu la ñuy raamal léegi, nañu dellu lan? Cosaan. Hakaza cosaan mooy lan? Mooy ni la Yàlla mooñee. Boo nee loolu da nga koy échappé it, du dem, da ngay sonn rek. Ni la Yàlla mooñee, ku nekk fa mu soob, fa muy ne, noonu la la mooñee. La fa ne moo lay defar, la fa ne moo lay faj. Hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala boo gisee mu ñuy joxoñal lii, di ñu jàngal économie, wala tusrifu. Xoolal rek léeg-léeg bu dara bare ni ñu koy yàqee. Xoolal màngo rek ni muy yàqoo, xoolal xaal rek ni muy yàqoo. Mais wala tusrifu, loolu buñ ko xelaatoon, xelaat nu ñuy def ba lii bañ a yàqu. Mais dara, dañoo bàyyee suñu bopp ñun, xëy na loolu yitte bi am amuñu ko, nangam ak nangam. Léegi boo demee Casamance, nag bi sax bu mango bi daanoo du ko lekk. Nag bi laa la wax de, waxuma la nit ki de, nag bi rek bu mango bi daanoo pour mu sëgg lekk ko la day teen rek jàpp affaire.
Nag day tànn.
Ah.
Nag.
Oui.
Ñun bu ñuy dañuy def suñu mémoire. Day ñëw nga rëdd fii. Xam nga bañ boo rëddee fii, ñu ne nga demal jongal fi nag déplacé nga, ñu ne nga calculer vitesse déplacement bu nag. Bu dee bu am la day ñëw far dem, mais bu dee ba manque bu ñëwee da koy lekkaat lu mu bàyyoon gannaaw.
C'est ça.
Mais boo ko bàyyee dem ci pâturage bi day gaaw dem.
C'est ça. Alquran, subhanallah, wala tusrifu. Mbokk yi, xoolal rek li ñuy yàq, li ñu yàq rek, waxuma la leneen, mais booy raxas rek, booy raxas rek say bool, la cay des ci ceeb, boo ko dajalee bés bu ne suur na xar mbaa genaar, suur na ko bés bu ne. Mais loolu calculer ko nag, loolu lan la mun a indil lan? Waaye yow dara sotti rek, wut mbuus. Boo demee, boo dem léegi ci oto mbalit bi, def laa wax ne boo ko deful ci mbuus duñ ko jël de. Ceeb boobu dañ koy dajale, def ko ci mbuus, takk ko ba mu dëgër, soog koo def ci poubelle bi. Mais ceeb boobu léegi neel rek 100 grammes, mais 100 grammes boobu nga dund ci 10 ans, 20 ans, ñaata la? Kasiir. Kon li ñuy yàq dafa bari. Moo tax Yàlla ne la bu leen yàq, wala tusrifu, bu leen yàq. Te Yàlla bëggul koo xam ne day yàq. Loolu la ñu wax, innahu la yuhibbul musrifin.
Mu ne Yàlla bëggul kuy yàq. Ñun lu ne dañ koy yàq. Énergie la ñu gën a mun a yàq, courant dañ koy yàq, lu jarul loo xam ne kiiwul. Nga dem ndox dañ koy yàq. Soog a dem nag ca la ñuy lekk ak la ñuy naan ak la ñuy sol ak la la la. Boo ko seetee, subhanallah, boo demee ci kër gi, boo yurloo ci ron lal bi, danga fa fekk 20 paires dàll yoo xam ne solatoo ko, yoo xam ne ba nga koy jënd xelaatuloo. Au lieu nga jënd lu baax, mais da ngay jënd loo xam ne wala lii wala lii wala kii xew na, lale xew na, lii mel na nii, lii mel na la, hakada. Sa économie yëpp nga dugal ko ci loolu. Tiisi bii moo xew ren, kon force dama ci war a am. Xanaa du solu nga bëgg, yaa axi? Mais déedéet, oto bii moo dernier cri, dama ko war a am. Montre bi noonu la, samay verre nii la war a mel. Hakaza, ci loolu ngay dund, fekk li ngay yàq boo ko dajale woon milliardaire nga. Kon borom bi ne bëggul yàqkat, bu leen yàq. Ba muy tagg Ibaadu Rahman, bokk na ci lim leen tàggee du ñu yàq. Hakaza, parce que Yàlla bëggul kuy yàq, nañu sori yàq. Borom bi dellu siwaat mu ne boo seetee gàtt yi, gàtt yi, mu ne ma limal la njëriñam. Gàtt yi nga xam ne duubul njëriñ lañu am. Duubul njëriñ mooy mën nga koo sëf, mën nga koo lekk, mën nga koo ratt naan. Loolu duubul la. En plus gaanuwaayam ak ndéefam day naatal suuf. Xoolal rek borom bi subhanahu wa taala, gaanuwaay yooyu ak ndéef yi day naatal suuf. Suuf si day naat. Léeg-léeg sax moo gën a nekk qualité engrais, day naat baax. Kon borom bi ne la wa min al amaan xamulatan wa farsha wa min al an'am, ci gàtt yi, gëlëm, nag, béy, xar, mooy an'am. Mu ne am na ci yoo xam ne xamula def la yénul, mbaa mu yénu la, xamula wa farsha. Am ci yoo xam ne day am ay doom, te bu amee doom it dundal la, nandal la, parce que bu amee doom day am meew. Meew boobu da ciy dundal doomam, dundal la ci yow. Borom bi subhanahu wa taala mu ne bàyyil xel ci yooyu, yooyu yëpp dafa am. Kon nag Yàlla ne la kulu mimma razaqakumullah, kon lekk leen li leen Yàlla wërsëgal, lekk leen ko. Waaye nag wala tattabi'u xutuwaati sheytaan, moytul de, bul topp tànku seytaane. Seytaane nag waxoon na ne am na nit koo xam ne lan la seytaan. Képp kuy digle mooy Yàlla seytaane la, képp kuy tere jaamu Yàlla seytaane la. Mu ne bul topp tànku seytaane, bu ko topp, maanaam bu mu nekk sa njiit, parce que bul ne xutuwaat il faut yaa nekk gannaawam, muy jéego ngay jéego di ko topp. Mu ne déedéet, mu ne ngellawaay loolu bu leen ko def de, mooy masaaliku seytaan fi tahrimi wa tahlil. Mu ne waay waay waay, bul topp nattub seytaane ci daganal lii xaraamal lële. Mu ne leen bu ko topp de, parce que moom lan la soxla? Al idlaal, def laa bugg a réeral, wal xuruur, def laa bëgg a lan? Def laa bëgg a nax, def laa réeral, nax la. Mu ne yii yëpp nang ci dal di bàyyi xel, bul topp tànku seytaane. Innahu lakum aduwwun mubin. Mu ne ndaxte seen noon bu bir la, seen noon bu bir. Mbokk yi nag, xoolal nag, nag ndax am na luñ ciy sànni? Ndax am na ci loo xam ne lii moom baaxul? Xanaa léeg-léeg nga ne kawar ya, xanaa kawar ya Am na ñoo xam ne ñoom li ñu gën a bëgg sax mooy der ba. Léeg-léeg ñu lekk der, nga bugg koo xeeb, nga ne yii waa ji nangam nangam, yow da ngay lekk der. Léegi booy faju, supp lan la? Supp lan la? Der. Ah, yelu nag du der? Der la. Kawar bi rek ngay dindi toggee ko noonu. Boo waxee ne wu damay faju, keneen moom dem jël beneen der bi nga xam ne du deru yeel bi, nga saboté ko. Ma ne kii moom daa nangam, no nit nu nit def di lekk der, te yow yaa ngi lekk der. Ah, xoolal der boobu Yàlla def ci paj, mu faj la, nga supp ko, naan ko, lekk ko, mu faj la. Kon xoolal, xoolal anam boobu. Yax yi, béjjén yi, xoolal yii anam yii yi ci ëpp béjjén yi nag lañ koy defaree, béjjén yi. Te ñun béjjén nag xamuñ ko, na gor di sànni rek. Mais am na ñoo xam ne dañ koy dajale, defee ko leneen. Yax yi léeg-léeg dañ koy dajale, liggéeyee ko ay bopp paaka ak ay nangam ak ay affaire yooyu ñuy orne muy rafet ak nangam. Yax yi ñu def ko loolu. Yàpp yi waxuñu ko, meew ma waxuñu ko. Li nga xam ne sax bëggoo ko mooy ndéef yi, moom bu lekkee bi dem gannaaw àll, mu defar sa tool bi. Waxuma la ndéef yi, mais saw yi sax fam ko saw, yooyu sax day naatal. Xoolal ma lii rek, yii nga xam ne subhanallah, borom bi subhanahu wa taala di la ci woon ay anam, sàmm yi dal di ko xam fi nag bi di fanaan ci jeexantalu nawet bi mbaa ci nawet bi, niroowul ak fa mu noor, niroowul. Parce que bu dee noor bi ndéef yi dafay des wow nekk fa, imma nga dóor ko noonu wala mu taw mu nëb noonu. Léegi loolu amatul parce que matt amatul, dara amatul. Léegi yooyu la ñuy wër ci àll bi di ko jël di dem di ko toggee. Mais bu dee nawet, Yàlla dina yebal ay gunóor. Yaakaar naa olof nga mbéréngaan. Gunóor yooyu ñooy jël bu nag yi puubee ba pare, moo koy dajale def di ko bërëng ba mu mel ni benn bul bu mag. Bërëng ko, bërëng ko ba ak gas suuf si ci biir, dugal ko foofu, suul ko fa. Moom itam loolu rek mooy liggéeyam, xalaas. Kon léegi lépp lu ñu soxla woon ci produire suuf soosu dugg na ci biir, engrais baa ngi ci biir suuf si, day naat. Kan moo tàggat gunóor boobu pour mu ñëw defal la service boobu te doo ko fay dara? Gunóor boobu yow boo ko bëggoon a def, nooy def? Fu nag bi puub nga ñëw gas na danga koy suul, da nga gis ne sottiwul, doo ko man, te gunóor man na ko. Mbokk yi, nañu gën a xelaataat. Gis nga Yàlla, Yàlla mooy Yàlla, te Yàlla moo bëgg doomu aadama. Gunóor boobu nan la koy defee? Defewu ko dara. Yàlla rek moo ko yónni muy bërëng, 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 gas sul ko foofu, jeex na. Léegi mu naat, mu am lépp loo xam ne loolu lay am. Kon mbokk yii yëpp dafa am, yii yëpp ay expérience la. Xëy na ñoom Balla ñoom xam nañu yooyu. Yooyu yëpp ay anam la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne la lii yëpp xelaat ko, Yàlla day junju rek. Xam nga li bu ko Yàlla junjee rek, léegi sàmm bi itam rôle am ñëw na. Moom ki toppoon nag yi di dem, topp gëlëm yi, topp béy yeeg xar yi, moom itam rôle am ñëw na. Dina xam lii nii la, lii lii mooy njëriñam, lii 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 lii. Moom mën na faa gindeeku ragal Yàlla, xam ne Yàlla rek a Yàlla, Yàlla dong mooy Yàlla. Hakada. Mu ne kon seytaane moom bu ko topp de, déedéet, sa noon la. Ku topp noonam rek mu jekku la. Yàlla na dox suñu digganteeg seytaane. Borom bi ne samaniyatu azwaaj, mu ne yii boo ko xoolee mun nañ koo séddale ci juróom-ñetti anam la borom bi subhanahu wa taala, samaniyata azwaaj min adda'ni isnayni wa min almazi isnayn. Mu ne boo koy séddale mun nga am juróom-ñett yu bokkul. Min azaan mooy xar, mu ne ñaar la, ban ak ban? Góor ak jigéen. Wa min al mazi isnayn, mu ne béy ñaata la? Ñaar, góor ak jigéen. Ndax béy ak xar wuute wuñu? Wuute nañu. Bu góor beeg bu jigéen bi ndax wuute wuñu? Wuute nañu. Fii am nga ñaata?
Am nga ñeent, te moom huit la la wax. Kon fii am nga ñeenti espèce yoo xam ne yaa ngi nekk ak ñoom te wuute nañu. Ba leen Yàlla sàkkee, ni mu leen sàkkee wuute na. Xar bu góor bi ak xar bu jigéen bi wuute nañu. Wuute nañu ci jëmm, wuute nañu ci kàttan, wuute nañu ci béjjén. Béy bi aussi noonu, béy bu góor bi ak béy bu jigéen bi aussi nafsu sey, ñoom ñëpp wuute nañu ci anam yooyu yëpp. Wuute nañu, wuute nañu. Hakada. Léeg-léeg ñi xam sikketu béy bu fi jaaree ñoom dañ koy xam. Voilà lu tax day xeeñ, parce que moom day saw ci tànkam yi. Sikketu béy day saw ci tànkam yi. Léegi moo tax bu rombee fii day xeeñ. Boo ko doon wuutit ñëw fii, ku xam ku fi sàccoon sikket dugal ko fii, ku xam boo motul bu ñëwee rek wër kër gi de ne la hakada. Yooyu lu koy xam expérience, nekk ak moom, ànd ak moom, xam situation yi. Kooku borom bi subhanahu wa taala moom moo dal moo def loolu, moo ko wuutale anam bi mel noonu. Lu tax xar du saw tànkam? Hakaza, Yàlla moom moo ñee noonu. Yaa axi, mu ne la dafa wuute, mu ne kon xoolal yooyu dañu wuute. Yàlla mu ne du xam nga ne dañu wuute, nga ne waaw. Mu ne la nag qul azakarayni harrama amil unsayayn. Mu ne yéen ñii xaraamal, ah romboon nañu aaya bi, ñu ne lii dagan na ci góor yi waaye xaraam na ci jigéen yi. Mu ne laaj leen nag, góor yi ngeen xaraamal wala jigéen yi ngeen xaraamal? Xar yu góor yi ngeen di xaraamal wala xar yu jigéen yi? Béy yu góor yi ngeen di xaraamal wala béy yu jigéen yi? Te bu ngeen ko xaraamalee fu ngeen sukkandiku bi xaraamal ko? Azakarayni mooy ñaari góor yi, te xar la tudd ak béy. Amil unsayayn, ñaari jigéen ñi, te xar la tudd ak béy. Mu ne ñaar yooyu ngeen xaraamal, amma shtamalat alayhi arhamul unsayayn. Mu ne walla li ngeen xaraamal mooy li ñu ëmb, li xar bi ëmb ak li béy bi ëmb. Ndax li ci biir biir bi nga xaraamal, moo xam nag li ci biir góor la walla jigéen la. Kon xoolal détail bi Yàlla def, ndax góor bi nga xaraamal bi juddu ba pare, walla jigéen bi nga xaraamal bi juddu ba pare, walla li ñu ëmb li juddoogul, moo xam góor la moo xam jigéen la, moom nga xaraamal. Loolu yépp amoon na ci jamono, waxoon nañ ko fële, lii góor yee ko moom, lii jigéen yee ko moom, waaye bu juddoo dee ñu ne ñun ñëpp a ko bokk. Kayfa hada? Moo tax mu joxoñ loolu. Kon xaraamal bi fu ngeen ko teg? Xanaa ci bakkan rek ngeen ko teg, wala ci lan, wala ci réer, wala seytaane moo leen di dicté? Balaa seytaane moo leen di dicté. Moo tax mu ne li ñu ëmb, Yàlla ne lenn laa leen laaj nag, nabbi uni bi ilm, tontu leen ma nag ci xam-xam. Waxuma nga ne lii laa fekkoon sama baay di def de, loolu du xam-xam. Loolu la Ibrahima waxoon baayam, sonnal ko, sonnal ko, hee Ibrahima sonnal nga ma, man lii laa fekk sama baay di def. Mu ne ko xanaa yow gisoo yow ak sa baay li ngeen nekk jubut. Baay dëglu ma, man Yàlla jàngal na ma, dëglu ma ma waxal la yoon wi. Baayam gis boppam hakaza, dëglu ma parce que nga gis yoon wi. Kon am na anam yoo xam ne nit ki da koy xool di ko settantal bu baax a baax, nga xam ne léeg-léeg aada samp dara te fekk demeewul noonu. Am na benn mbir dama koo bañ, mos naa ci wax ak sama papa, macha allah. Léeg-léeg ku neexoon a waxal la, mooy raxasoo ndoor. Xam nga buñ doon teg ndab dañuy tànk ndox teg, ñépp raxasu, ma lànk ma raxasu, mu mer pour lan nangam nangam, parce que loolooy aada bi, mooy raxasoo ndoor. Ma raxasuwuma. Mu ne ma lu tax raxasuwuloo? Ma ne ma kenn ci ñun nag bu laalee puub nag, mu ne ma ñun ñëpp ñu raxasu ko. Mais comprendre hakada, mais looloo doon aada, raxaso ndoor. Est-ce que loolu ànd na ak xel? Ne ma déedéet. Est-ce que ànd na ak wér? Déedéet. Est-ce que ànd na ak xam-xam? Déet. Mais aada instauré woon na ko ba boo ko bañee ñu contre la.
Te boo ko bañee nu la déedéet, loolooy aada nag. Léeg-léeg dañ ciy ŋooy rek, mais fekk baaxul ci yow, parce que fondewul fenn. Moo tax borom bi bam leen laajee mu ne nabbi uu nii, tontu leen ma ci sama laaj bi, waaye bugguma nii nii de, bi elmin, tontu scientifique. Loolu laa bëgg ngeen tontu, loo xam ne buñ ko waxee rek xel dina jàpp ne vraiment lii de xel nangu na ko. Raxasoo ndoo xel nangu ko, mais aada nangu na ko. Yow sa loxo bi li muy laal xam nga lan la, bari na. Ma ñëw raxasu ba pare génn, man itam ma ñëw génn, keneen itam ñëw génn. Ki njëkk a raxasu dong mu kooku sax setlewul, waxuma la ki mujj, ki njëkk sax setlewul. Kon lan mooy normal? Mooy tànqal nga sottil ko mu raxasu, loolooy normal, mooy scientifique. Bu paree dem keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, loolu mooy scientifique. Léegi du ñun ñëpp noonu la ñuy def. Haza huwa. Kon nit ki day dal di bàyyi xel ci dundin bi. Borom bi ne in kuntum saadiqin, su fekkee li ngeen di wax daal dëgg la te mën naa ne, tontu leen ma ci xam-xam. Kon loolu gis nañ ne du dëgg, manta ne te mënuñu koo tontu ci xam-xam. Kon dëgguwuñu, dañu jaaroon ci aada. Ni mu mel ci xar yeeg béy yi, noonu la mel ci gëlëm yeeg nag yi. Mu ne la wa min al ibili isnayn wa min al baqari isnayn qul azakarayni harrama amil unthayayn amma stamalat alayhi arhamul unthayayn. La ma waxoon fale rek la waxaat fii. Mu ne léegi gëlëm beeg bu góor beeg bu jigéen ba, nag ba bu góor baag bu jigéen ba, mu ne maa ngi lay laaj, maa ngi lay laaj, lan ngeen ci xaraamal? Yu góor yi ngeen xaraamal wala jigéen ñi, wala yi ñu ëmb ngeen xaraamal? Kon maa ngi leen di laaj. Kon loolu lay dal di laaj. Xoolal coobarek borom bi subhanahu wa taala. Gétt goo dem yu jigéen yaa ëpp, lu dul nga dugal ci sa loxo léeg-léeg jéem, mais sinon gétt goo dem yu jigéen yaa ëpp. Moo xam nag ya la, moo xam gëlëm ya la, béy ya, xar ya, wa kazalika nit ña. Mais loolu moo soob borom bi subhanahu wa taala. Haka Yàlla lépp li mu sàkk rek noonoo ko neex, noonu la ko sàkkee. Nga gis lenn lu ñu sàkk yoo xam ne góor yee gën a bari, ah amaan na mu am de, waaye xaw ma ko de. Haka kon borom bi subhanahu wa taala leeralal na la, leeralal na la lii yépp. Yaa turaa bu ñu doon poser question, ñu jéem a xam lu tax gannaaw cooba rek borom bi subhanahu wa taala, lu tax góor yi gën a néew gannaaw cooba rek borom bi subhanahu wa taala. Toujours góor mu ngi en danger, toujours, moo xam ci nit ki la, moo xam ci safaan ba la, toujours mu ngi en danger. Hakaza. Te lu xew rek moom mooy premier ki ñu visé. Bu jaay ñëwee moom la ñu visé, bu rey ñëwee moom la ñu visé, bu tàggat ñëwee ñu liggéeyee ko, lu ci ëpp moom la ñuy visé. Hakaza. Kon kooku kay ki nekk en danger, c'est normal mu manqué, parce que toujours mu nekk en danger, c'est normal mu manqué. Te itam du ñu xejandoo jamais. Loolu la Yàlla, noonu la Yàlla bëggee. Nga yore say nag, ñaari ponkalu yëkk ne fa, manta ne. Il faut am bu dominer beneen bi, mu wéy ci waawam, mbaa ñu reyante. Force, force noonu lay def, même ci sa xar yi, force. Léegi nag yow nga wut solution, nga xool bi nga bëgg a maintenir nga maintenir ko, nga xool bi nga bëgg a bàyyi foofu ñu am cohabitation, nga yàq ngóoraam, nga tàpp ko, yàq nga ngóora bi. Moom léegi nekkatul góor, nekkatul jigéen, mais dañu am cohabitation. Léegi moom day allié ak jigéen ñi, comme nag bu jigéen bi lay mel, hakaza. Amatul problème, dañuy bokk dëkk, amatul benn problème. Te li ci gën a doy waar, Gis nga boo ko tàppee ba pare day jeexantal ci yaram bi, léeg-léeg béjjénam yi sax day soppeeku ni mu meloon, la mu mënoon dootu ko mën, forme bi mu yoree dootu ko yore. Hakaza. Kon lii yëpp lan la? Pour ñu mun a cohabiter. Hakaza. Ñun góor yi nag Yàlla may nañu ñu mun a dëkk, amul problème, parce que Yàlla looloo ko soob, mais dafa tëral ay loi, dafa séddale mbir yi. Mais yëkk bi nekk ci gétt gi, nag yu jigéen yi ñoom ñëpp a ko bokk, kon dañuy reyante. Mais yow góor gi nag ñu ne dangay takk soxna, ñëpp xam ne kii sa soxna la, kenn amatul ci moom àq, képp ku jalgati xam nañ ne moo jalgati, moom la ñuy daan. Mais ñu mun a cohabiter, ñu mun a dund ci jàmm. Mais sinon ñun itam duñ dund ci jàmm jamais. Kon borom bi subhanahu wa taala du juum. Xëy na ñun kay ñooy xaw a sàggan, xaw a def nangam ak nangam, waaye borom bi lépp lum la wax xam-xam na. Borom bi ne lii nag leeralal naa leen, tontu leen ma. Kon man ma laajaat leen, am kuntum shuhadaa id wassaakum allahu bi haada? Mu ne maa leen la, ndax da ngeen di seede ne man Yàlla maa leen sant loolu? Ndax da ngeen seede ne man Yàlla maa leen sant loolu? Am na nit ñoo xam ne hakaza dañuy def seen njombe ba pare ñu ne Yàlla ñu ko sant. Naam, rawatina ahlul kitab, dañ doon bind lu leen neex, ñu ne lii Yàllaa ko wax, nii la mel, nii nii nii, ba borom bi tontu leen mu ne mosuma koo wax. Fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaba bi aydihim, bu ñu paree lu ñuy wax, summa yaquluuna hada min indillah, limaada liyashtaru bihi samanan qalila. Borom bi subhanahu wa taala mu ne xoolal, day bind ba pare boo xam ne gis nga lii ma lay bindal, lii Yàllaa ko wax, lii waxu Yàlla la, lii nangam ak nangam, mu ne fen na, daa bugg a commerce ci sa kaw rek, mais Yàlla waxu dara ci anam boobu. Kon kii itam Yàlla mu ne leen kon nag gannaaw tontuwu leen ma, wax leen ma kon man Yàlla fan laa leen ko digale, fan laa leen wax ne lii ak lii ak lii nangam. Kon tontu boobu it munta am. Yàlla mu ne kon tooñ ngeen, kon sos ngeen. Kon nag faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba, ku gën a tooñ ci koo xam ne sosal na Yàlla fen, li yudilla nnaas bi gayri ilm, ngir mu réeral nit ñi. Nit ñemee taxaw ne Yàllaa ko yónni, fekk day fen, lu mu ci jublu réeral nit. Nit ñemee taxaw ne Yàlla won na ma al arsh, Yàlla uññil na ma mbir ñi, won nañ ma ko, gis naa ko, Yàlla déey na ma, Yàlla won na ma. Limaada? Li yudilla nnaas. Boo noonu Yàlla won na ma, dellu leen ci alquran, jàngu leen alquran, gëm leen yonent bi, topp leen sunna. Ah, ñun de mun nañ jàpp ne peut-être, mais yow li la Yàlla woon c'est diamétralement opposé ak li Yàlla wax. Nga ne Yàlla la ko woon, Yàlla la ko jàngal, Yàlla la ko digal, te dafa wuuteeg li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon boroom xel looy topp? Boroom xel lan ngay topp? Sunna. Boo ko waxee ñu xeex la, te loolooy dëgg yaaxi. Képp ku ne Yàlla yónni na ko gannaaw Muhammad, Muhammad mu ne dangay fen. Loolu la yonent bi wax de, yonent moo ko wax de. Mu ne sama gannaaw képp ku taxaw ne Yàlla yónni na ko, wax leen ko ne dangay fen. Moom nag tënkoon na ko ci kazabuuna thalaathuun. Mu ne sama gannaaw day 30 fenkat dinañ fi jaar, ku nekk ne Yàlla ma yónni. Mu ne dañuy fen de, Yàlla dootul yónni kenn sama gannaaw. Léegi nekk na slogan, fu waay foxee rek ne Yàllaa ko yónni. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne loolu amul fen de. Léeg-léeg képp ku def tooñ na, fen na, te dina réeral nit ñi lu teguwul ci xam-xam. Ndaxte inna Allaha la yahdi al qawma zalimin. Yàlla mu ne moom du jubal tooñkat de, defkat njaaxum. Mu ne Yàlla du ko jubal, du ko jàppandalal. Mën na koo bàyyi nag ci njaaxumam boobu rek, ngir bu faatoo mu mbugal ko. Léeg-léeg yërmandeem ñëw rek, Mu baaxee dara ci xolam, mu tuub dellu si. Yal nañu Yàlla baaxee tuub. Kon aaya yii mun nañ ciy déggee ay duruus. Bokk na ca li garab yi di meññ dagan na. Hakada. Yàlla mu ne lekk leen ko, loolu dagan na. Lu dul boo xam nag sax na ne day lore, mu wóor la ne day lore, parce que am na façon garab yoo xam ne ku ko lekk dee. Mais yooyu boo ko xamee, mais xalaas kooku daf lay wóor ne tere nañ la ko ak lan, loolu tere nañ la ko. Ku ko lekk te xam ko te tey ko, dañuy jàpp ne day xaru, dañuy jàpp ne day xaru. Kon loolu nit ki na ci dal di bàyyi xel. Am na garab yoo xam ne xaw ma ndax amatina, même gàtt bu ko lekkee day dee, walla mu sonn lool. Sàmm yi nu ñuy def, bu ñu amee gàtt gan te garab gaa ngi foofu, moom mooy dagg ci garab gi ñëw jox ko, mu lekk ci tuuti, mu nangu, dootu ko lekk abadan, xalaas, dootu ko lekk. Kon ndeke gàtt bi ci boppam am na xel, bu nee nii rek xet gi ñëw rek da koy bàyyi, dootu ko lekk. Kon yii yëpp dafa am anam yoo xam ne ban relation la am ba borom bi subhanahu wa taala di ñu woon yii yëpp ci yi nga xam ne amal na ko. Kon yii yëpp dagan na nit ki lekk ko boo ko moomee. Buñ ko transformé nag ba mu soppeeku amaat beneen meloog beneen tur, heure boobu nag mën naa xaraam de. Naam, parce que tàndarma bi dagan na, mais ñoom dañ ko doon xooj mu nekk nabiis. Buñ ko xoojee ba muy yàbbi forox, ku ko naan màndi, ñu xaraamal lool. Raisin yaa ngi nii, mooy sàngara yi, biiñ bi yeeg roose yeeg nangam, raisin yi la. Ñu am nuñ koy nalee, am lañ ca def, ku ko naan màndi, kon xaraam na. Mais cosaan bi daganoon na, xaraamul. Mais gannaaw bañ ko soppee nag, mu dugg nag léegi ci beneen melo boo xam ne day xaraam. Ñaareel ba, gis nañ fii ne boroom xam-xam yi xóotal, mu ne li borom bi subhanahu wa taala tudd fii yépp ci mbey, mu ne asaka war na ca. Li mu tudd fii yépp ci mbey, asaka war na ca. Ak leneen luñ koy nattable mu niroo te tudd ko, parce que borom bi ne la am na yu niroo, tudd na fi raisin, tudd na fi tàndarma. Lan la tàndarma niroo, lan la raisin niroo, hakada. Lan la zaytun niroo, lan la rummaan niroo. Donc boroom xam-xam yu bari wone ne meññit yooyu yépp kon dañ ciy génnee azaka bu matee nisaab. Te nisaab bi mooy xamsatu awsuqin, bañ ko nattee ci li ñuy peesee léegi muy 600 kilos. Képp ku bey mu nekk 600 kilogrammes, def ci war a génnee azaka. Donte boroom xam-xam yi wuti na ci lu mel ni mazhab Malik, moom dafa jàpp ne lépp luñ dul dundee di ko mën a denc, doo ci génne asaka. Loolu boo ko waxee, xaal génn na, naajo génn na, yomb yi génn nañu, ak yeneen yu mel noonu, mango génn na, yooyu yëpp génn na. Parce que dañu jàpp ne loolu munoo koo dundee te munoo koo denc. Moom foofu la teg ak mbiram. Lu ñuy dundee man koo denc, kooku moom fokk asaka dal di ci génn. Mais boo demee yeneen mazahib yi, déedéet, kullama axrajatil ard, ñu lépp loo xam ne sax na ci kaw suuf meññ rek, asaka war na ci. Boo xóotalee sa xelaat nag, da ngay gis ne wax jooju moo gën a dëgër de, parce que kenn doo dem ñu laaj la yawmal qiyaama lu taxoon nga génnee asaka la. Luñ lay laaj? Naam, lu tax génnee woo? Xalaas. Boo demee ci mazhab Hanafi, Ñoom ñu ne boo jëloon benn jàtti tere ko, nga ne fii kenn du fi sàmm, duñ fi def dara parce que ñax mi dama koo bëgg. Mu ne bu ñax moomu màggee, boo ko yettee fokk nga génnee ci asaka ñax. Ah, léeg-léeg da nga ne ñax, génne ñax asaka, waaw, parce que léeg-léeg da ngay def ñax ci boppam day nekk am koom, parce que koom la. Kon mazahib yi léeg-léeg ñu wuute ci ni ñuy déggee. Ñetteel bi, dagan na nit ki toolam mu koy lekk bu xaayee, bu meññee rek dagan na mu koy lekk, commencé rek dagan na mu koy lekk, mais du dagan mu jaay ko lu dul dafa xaay. Bu xaayee nag dagan na mu dal di ko jaay, bu ko neexee mu witt jaay, bu ko neexee mu jaay garab ga ca boppam. Anam yooyu yëpp sharia dal dina ko daganal. Waaye jaay ko te xaayut, déedéet, déedéet, loolu duñ ko nangu. Bu doon tàndarma, bu ko jaayee baada taabiir falahu thimaar. Tàndarma daa am luñ koy toppatoo, daa am luñ koy def, loolu la ñuy tuddee taabiir. Daa am tontóor yu ñuy wuuti ak ñoom ñi koy béy xam nañ nuñ koy defee pour tàndarma yi mun a baax, mun a meññ, mun a dëgër. Loolu boo ko defee ba pare jaay garab ga, waa ji garab gi la jënd, waaye bu ñoree yow yaa koy witt. Loolu da sariya dal di joxoñ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sogee ñëw Madina, gis ñuy taabiir, mooy jël affaire yooyu di ko def ci tàndarma yu góor yi. Mu ne leen lii lan la? Mu ne ah, loolu buñ ko deful du meññ de. Mu ne Yàllaay meññal, bu leen def dara. Ñu bàyyi at mi jeex, tàndarma bi ñorul kotom. Mu ne waaw, yéen maa ngi leen di laaj, atamrul madina hakaza? Mu ne waaw, tàndarmaay Madina moom nii lay mel? Ñu ne ko déedéet, du mel nii de. Mu ne lu tax ñu mel nii? Mu ne yaa ñu tere taabir. Mu ne antum adra bi shuuni hayaati. Ah, yéen nag yéen a xam ni ngeen di béyee. Mu bàyyi leen ñuy taabir, sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala, meññ bi dellu si waat mel na mu meloon. Kon loolu lu muy wone, day wone ne nit ki am na fu muy féete, am na fa xam-xam, xam-xam boo xam ne jotewul dara ak lii nga xam ne sharia nii la, sharia naa la, lu dul mu orienté ko ne lii dagan na, lii xaraam na. Waaye nii ngay béyee, nii ngay jiyee, heure bii ngay ji, nii nga koy jëmbatee, nii nga koy toppatoo. Sharia moom def laa wax ne rek gëmal ne Yàllaay saxal, Yàllaay màggal, Yàllaay meññal. Yaa xam nag noo koy defee, ban moment ngay tànn pour jëmbat, yooyu yow yaa ko xam. Naka ngay jëmbatee, loolu yow yaa ko xam. Noo koy béyee, kañ nga koy béy, kañ ngay def engrais, noo koy defee, mais loolu yow yaa ko xam. Loolu sharia boobu ñëwee def la koo bàyyi, loolu la yonent bi wax, wa antum adra bi shuuni hayatikum, amma sharia fala. Yaa de, sharia du noonu de. Sharia yonent bi la, delluwaay bi yonent bi la, delluwaayu sharia yonent bi la. Hakada. Kon ki xamul nag moom yooyu yëpp lay boole jaxase. Léeg-léeg mu indi hadis bi de ngir réeral nit ñi. Yonent bi sax wax na ko, yéen a xam seen dundu. Allahu akbar. Réeral nit ñi rek la bëgg, wala topp caay-caay. Waaye yonent bi li mu wax lu leer naññ la de. Yonent ña doon béy tàndarma la wax, waxu leen lii dagan na, lii xaraam na. Yonent bi delloowu leen ko de. Loolu Yàlla ak yonent bi dong ñoo am sañ-sañ boobu. Ñeenteel bi mooy yàq xaraam na ci alal, lu mu mun a doon nag, nu mu mun a mel nag, yàq moom lu xaraam la, parce que Yàlla bëggu ko. Kon nag mbokk yi, xool leen lépp loo xam ne yàq la rek. Te malaaka yi ñoom loolu la ñu defoon laltaay ngir Yàlla bañ ñoo sàkk ñun doomu aadama. Yàlla xam nañu ne Yàlla bëggul yàq, mais ba mu ne damay sàkk doomu aadama, malaaka yi, ah, yaa sañ de, yaa xam, yaa man, waaye atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ah, Yàlla du tey yaa ñu laaj nag. Wa id qaala rabbuka lil malaika inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Loolu itam yeneen jàngale la. Yàlla bu ko neexoon malaaka yi xëy rek gis nit Waaye def leen yëgal ne dama bëgg a sàkk nit, te bu ma ko sàkkee moom laay jox responsabilité. Du yéen de, responsabilité suuf ñoom laa koy jox. Malaaka ne ko, ah Yàlla, dangay sàkk koo xam ne day yàq suuf, tey tuur deret, te ñun yow rek la ñuy jaamu di la sàbbaal. Luñ ciy déggee, est-ce que ñun doyuñu woon rek? Waaye nga indi fi kuy mooy Yàlla. Suuf si ni mu naatee, garab yi ni ñu baaxee, lépp bu ñëwee yàq lépp, gor garab yi, yàq fii lépp, def ko, def pollution ci asamaan bi, lu ne ñu def ko, romb loolu di reyante, di tuur ay deret. Waaw Yàlla, li yàqute la, danga ko li nga bugg a def. Yàlla ne, ah man damaa xam lu ngeen xamul rek. Hakada, hakada. Kon ñun malaaka yi wax nañ bu ñu fi ñëwee dañuy yàq. Yàq nañu wala yàquñu? Yàlla wax na yàq nañu. Lan la wax ci kaw suuf si? Zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabatil hayawanat, bima kasabat aydi naas. Mu ne suuf si boo gisee da ngay gis yàqute, ndox mi boo fa demee gis yàqute. Mu ne lépp loxoog doomu aadama la. Léegi gaay ay bato tooke léeg-léeg la ñuy sarse, daw indi sotti ko fii, daw dem. Loolu du yàq? Yàq la yàq, yàq bu kenn xamul, te loolu am na. Kon biir ndox moomu kan moo fa yàq? Ay di naas. Musiba yi am ci jéeri ji, ñan ñoo ko fi def? Ay di naas. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala feddi li na loolu yépp, te Yàlla bëggul yàq. Juróomeel bi, Yàlla daganal na lekk juróom-ñett yi mu tudd. Daganal juróom-ñett yi mu tudd, dagan na. Gëlëm góor ba ak jigéen ba, nag góor ba ak jigéen ba, xar góor ba ak jigéen ba, béy góor ba ak jigéen ba. Ci itam la wax ne nañ ko jaamoo Yàlla. Haka tabaski, lu ñu gën a taamu? Xar. Xar yi ban la ñu gën a taamu? Góor. Hakaza. Mais boo demee hadiyatul kaaba, nit ñaa ngi yóbbaale loo xam ne dañuy aji ngir ñaay dem foofu di ko def fidya. Lan la ñu gën a bëgg? Ah, gëlëm. Foofu lan mooy jubluwaay bi? Bu nit ñi am lu ñu lekk. Tabaski lan mooy jubluwaay? Jaamu Yàlla. Bu tuutee jaamu Yàlla la, bu baree jaamu la. Yàlla mu ne bu duufee du loolu mooy tax nga am ma, bu deret ji baree du loolu mooy tax nga am ma, walakin yanaaluhu taqwa. Taqwa mën na am ci lu tuuti, taqwa mën na am ci lu rëy. Mais fale ba ngay dem foofu da ngay bëgg a yóbbu yàpp ña fay daje nekk ay gan am lu ñuy lekk. Kon li gën a rëy moo gën a baax. Gis nga Yàlla, Yàlla àtteem yi léeg-léeg ku ko réeree day am ay jafe-jafe, day am ay problème. Juróom-benneel bi, Yàlla weddi na luwaa ceddo. Yàlla daa wàcc weddi luwaa ceddo, parce que li mu wax yépp luwaa ceddo la. Constitution luwaa ceddo la, laysa mabniyan ala sharia abadan, mabniyan ala afkar. Lu mooy luwaa ceddo, loo xam ne ngay toog rek xelaat def nangam nangam. Léeg-léeg mu nekk copier coller, copier coller, copier coller. Réew mu puissance def na dara rek nga màng indi. Mais loolu mooy luwaa ceddo. Yàlla mu ne dafa xaraam. Mu ne loolu bu ko sax xelaat, parce que xam-xamewul, dafa nekkul xam-xame, te du yoonam nekkul ci lu dagan ak lu xaraam. Ñoom beneen sens bi lañ koy xoolee, mais lu dagan ak lu xaraam déedéet, beneen sens bi. Te léeg-léeg dara dinañ ko tere dem ba mu yàgg autorisé ko. Ah, loi moom noonu lay demee. Léeg-léeg dañuy tere dara, ñu dema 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 dem ba ñu ne solution bi daal mooy léegi mooy lan, mooy autorisé ko. Ñu gis ne loolu mooy solution, parce que nit ñi ni ñu def coow beeg problème yeeg nangam, boo wéyee di ko tere peut-être da ngay am problème. Ngóor jigéen fa la jëm. Ah, ngóor jigéen bii ngay gis ñuy ngur-nguri nii fa la jëm, parce que ni muy avancé ak ni ñu koy coowee ak ni ñuy weddee ak ni ñuy defee nangam ak nangam. Waaye yaa axi, matu ko woon.
Matu ko. Loolu moo tax nag fa la jëm. Am na yu bari yoo xam ne dañ ko doon tere, mais da ngay dem ba yàgg, ah noonu, loolu teggi nañ ko, léegi tereetuñ ko, xalaas. Nga demaat ba mu yàgg ñu ne tereetuñ ko, nga demaat ba mu yàgg mu ne tereetuñ ko. Bu yàggee ñu àgg ci lan? Ci ibahiya. Ci loolu la ñuy àgg. Ku ne rek léegi tereetuñ dara, ku ne rek dañuy def lu ko soob. Ñu koy tënk ci ay démocratie, ay liberté d'expression. Yow doo xam loolu mooy lan. Liberté d'expression mooy lan? Mooy lan? Munoo koo définir, munoo xam mooy dara. Mooy benn mbir a ngi nii rek, bàyyi nañ la ci. Bés boo defee lu leen naqari ñu duma la. Yooyu tam bés booy coow coow li bari nga ne liberté d'expression. Yaa axi, nañu dellu ci luwaa Yàlla bi, ñu am jàmm. Loolu rek moo ñu mun a indil jàmm. Juróom-ñaareel bi, dagan na xaccoo, weerante ci saxal dëgg. Xoolal Yàlla ni mu ko def ak ñoom, xoolal fi mu jaar ak ñoom. Lii ak lii ak lii man maa ko sàkk. Léegi maa ngi lay laaj, góor yee xaraam wala jigéen yee xaraam wala li ci biir yee xaraam? Nabbi'uuni bi ilm, tontu leen ma nag ci lu xam-xame, wala da ngeen di reconnaître ne man Yàlla maa leen ko sant. Kon mu ngi ñoddi wanteeg ñoom. Loolu yëpp ñoom amuñ ci tontu. Mu ne kon li ngeen yore loi ceddo la, kon dafa xaraam, dellu leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy loi normale bi. Juróom-ñetteel bi, ki dàqaa tooñ ci aduna mooy kiy sosal Yàlla, mooy kiy tëralal nit ñi nu ñuy jaamoo Yàlla te Yàlla sant ko ko. Kooku moo gën a rëyu tooñ ci aduna, moo ëpp bàkkaar ci aduna, ndaxte danger bi yemul ci boppam, mais dina réeral nit ñoo xam ne bu moytu sax dootu leen gis, wala ñooñu dund ci loolu ba pare faatu te moo leen réeral, dootu leen mun a gindi, dootu leen mun a jéggulu, wala du xam sax fu ñu ne, wala moom mu génn ca la mu waxoon te ñooñu kenn du ko yëg. Mais bàkkaar boobu anam ba léegi mu ngi ko topp, mu ngi ko yënu ilal ba yawmal qiyaama. Loolu moo tax gis nga nit ki buy wax na wax lu leer de, nekkal fii di coow rek, di wax lu la neex rek, di teen ci kaw, di wàcc ci suuf naan lii ak laa. Wallaay boo jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala nga xam, boo jàkkaarloog moom waaye da nga xam ne dëgg rek ay dëgg. Naam.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Hasbuk. Borom bi subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen leeralal li dagan ak li xaraam, waaye mu sanctionné leen. Mu ne yonent bi qul, wax leen ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Man Muhammad laa ajidu, awma, jotuma, waxuñuma, fi ma uhiya ilay, ci liñ ma déey, muharraman, ci loo xam ne dañ koo xaraamal, ala taam, mu nekk ñam boo xam ne yataamuhu, Dañ koy lekk illa. Léegi mu ngi lay waxal li xaraam. Kon li xaraam dafa tuuti, te la mu tudd ci lu xaraam, li gaaya tudd dara nekku ca. Mu ne man daal gisuma lu xaraam ci li ngeen di wax lu dul illa an yakuna mayta, lu dul mu nekk médd. Mu ne médd de moom dafa xaraam, médd. Aw damam masfuuha, wala deret ju bari. Mu ne deret it dafa xaraam. Mu ne deret kenn bu mu ko lekk. Kon am nañu ñaar. Aw laxma xinziir, wala yàppu mbaam, moo xam bu àll bi nga koy tuddee wala bu xuux bi, mbaam xuux wala mbaam àll, borom bëñ yi. Mu ne yépp dafa xaraam. Tuddul mbaam sëf. Mbaam sëf la ko xaraamal, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Xaybar la xaraamal mbaam sëf. Mais yii moom mu ne yii dafa xaraam. Ñett dong la fi tudd. Mu ne fa innahu rijsun, ndaxte yooyu sobe la. Médd, deret, mbaam xuux. Mu ne sobe la, maanaam dafa xaraam. Mu ne sobe lay doon aw fisqan. Rijis mooy sobe, mooy najis, mooy boo ko seetee daal déedéet. Wala nga ne fisq mooy lu génn topp. Mu ne loolu képp ku ci jëm rek na xam ne la mu def lu génn topp la, mooy dañ laa tere dara nga dal di bañ. Loolu génn topp nag mooy lan? Ñu ne mooy maa zubiha bi ismi gayrillah, mooy loo xam ne dañ koo rendee beneen tur bu dul turu Yàlla, wala maa zubiha ala nusub, wala loo xam ne dañ koo rendi ngir tuur, ngir rendi ko am fooy sotti deret ja, ngir neexal benn seytaane, wala rendil ko xërëm ya. Mu ne lii mooy fisq. Kon yooyu itam day bokk ci li nga xam ne dafa xaraam. Xoolal Alquran, xam nga bam ne mayta, xam nga ko, mooy médd. Daman masfuuhan, xam nga ko, mooy deret ju bari. Mbaam xuux, xam nga ko. Mu ne loolu sobe la. Aw fisqan, génn topp. Lan mooy génn topp? Lii sunna moo la koy leeralal. Génn topp, fisq mooy lan? Sunna ñëw leeralal la ko, mooy lépp lu ñu rendee turu ku dul Yàlla ak lépp lu ñu rendi lu dul Yàlla. Mu ne lii mooy fisq. Donte du médd, donte xar la rendi, waaye turu nit la ko rendee, wala xërëm a tax mu rendi ko, wala ab tuur a tax mu rendi ko, xaraam na. Loolu mooy fisq. Fisq boobu mooy génnu topp. Fisq, borom bi leeralal nag fisq boobu, ma wax la ci lan lañ ci jublu, sunna mottali ko. Mu ne mooy fisqan uhilla li gayrillahi bi. Mu ne parce que loolu génn topp la, ndaxte dañ koo reyee lu dul turu Yàlla. Waxoon nañu wuute bi ci am jullit bu rendi rek te tuddul Yàlla. Mu ne fii nag daa tudd leneen lu dul Yàlla. Mu ne yépp xaraam na. Kon médd ba xaraam na, deret ja xaraam na, mbaam xuux ba xaraam na, lu ñu rendee tur bu dul Yàlla xaraam na, Yàlla tere na ko. Kon loolu mooy luwaa bi. Yàlla dellu siwaat, faman itturra gayra baaxin wala aadin fa inna rabbaka gafurun rahim. Faman itturra, koo xam ne nag manta ñàkk, looloo fa sës, loolu Yàlla xaraamal moo fa sës. Su ko deful mën naa alku, mën naa dee xiif, mbaa mu sonn lool. Mais nag mu ne fekk loru boobu ñuy wax xayra baaxin, nekkul bew, wala aadin, nekkul jalgati.
Ñaari baat yu wuute buñ leen tuddee te la ñuy firi mun naa nekk lenn. Albaghyu mooy bew, bew. Nit ki bew be li gën a bon ci mooy Yàlla loolu lay soxla. Bew mooy fa mu waroon a yem mu romb ko, ci féttéerlu wone ko. Moo tax ba Yàlla di alak qawmu Nuux, mu ne ndox mi dafa bew. Fa lamma toxal ma, ndaxte ñëw na ba fi mu doon yem moom romb na ko. Loolu la, mooy bu rombee fu mu war a yem. Wala aadin, aad nag mooy lan? Mooy loolu. Ligne baa ngi ni fii nga war a taxaw, moom mu ñëw romb ko. Kon ñaar yooyu lu ko wutale? Lu ko wutale? Kii bewu boppam la yore. Xam nga bew moom boo ko seetee mooy sob, mooy sob. Aad mooy jalgati. Fa nga waroon a yem, yemoo fa, nga romb ko. Mu ne këpp nag koo xam ne loru na te bewul, jalgatiwul, li ma xaraamal mën na koo lekk. Ndaxte fa inna rabbaka gafuru rahim, sa borom moom day jéggale, di yërëme, di jéllale. Kon borom bi tëjul complètement. Ngir lan? Ngir sàmm bakkanuk doomu aadama. Mooy loo gis rek borom bi daa fonk bakkanuk doomu aadama. Loolu nag day dellu ci doomu aadama bi. Fan ngay tollu léegi xiif ba mun a lekk lii? Bul dàq ne mënta am, si mën na am, mën na am, donte nag jafe na léegi ci jamono. Waaye gannaaw Yàlla mu ne la may naa la loolu rek, jàppal ne mën na am. Ku ci tollu rek mën na koo def. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nag, ahlul kitaab am nañu responsabilité ci réeral nit ñi. Moo tax ma tegaat leen beneen sanction. Li mu xaraamal fii, mu yokkaat leneen. Mu ne wa ala alladina haadu, juif yi, al yahud. Mu ne ñi nga xam ne nag tànn nañ yoon woowu, tuddee noonu seen bopp, xaram naa, xaraamal naa ci ñoom kulla di zufur, kulla di zufur, lépp lu am we. Loolu moo tax ñenn ñi gis ndax dafa xaraam ci islam, parce que borom bi ñi jiitu woon la wax, lañ ko xaraamaloon ci ñoom, borom bi di ko nettali, parce que dañu bewoon, mu xaraamal ko ci ñoom. Dañu bewoon, mu xaraamal ci ñoom napp jën samedi. Ndax ñun lu xaraam la ci ñun? La. Mais ñoom daa xaraamoon ci ñoom, parce que dañu bewoon, lu ñu wax ñu dindi, lu ñu def nangam nangam ñu dindi, ba wuutal seen bopp loi ne Yàlla, ñun léegi dañu bëgg nga xaraamal liggéey samedi. Ah, lu tee nga bàyyi ku bugg a liggéey liggéey, ku buggul bàyyi? Ne non, foog rek xaraamalal liggéey samedi. Yàlla ne leen d'accord, Yàlla xaraamal liggéey samedi. Ñoom li ñu doon liggéey mooy napp. Yeneen bés yi dañuy dugg ci biir géej gi xuus def, du ñu gis dara. Samedi bu jotee ndox mi sànni jën yi ba ñuy dugg ci kër yi. Ku napp rek liggéey nga. Léegi ñu ne waaw, léegi kon du ñu napp. Lan la ñu dem gasi ay canal. Ndox mi bu sànnee jën yi ñu dugg ci biir canal bi, ndox mi su delloo ñu bàyyi leen fa ba dimanche jotee ñu napp ko. Yàlla ne non, yéen napp ngeen samedi. Loolu mooy ay xiyal, ñuy tëral ay xalaat, ñu séddale ko ñetti groupe. Benn bi ne ñoom dañuy nappi, ñoom ñoo defoon xalaat yooyu. Beneen groupe bi ñu ne ñun bokkuñu, waaye suñu yoon nekkul nag kuy def, ku def yaa xam. Beneen groupe bi ñu ne ñun duñu nappi te kenn du fi nappee. Coow li na kur. Yàlla ñëw alag leen, alag ña nappoon ak ña waxoon seen yoon nekku ci, mu soppi leen ay golo. Kon itam Yàlla woon nañu responsabilité mbon, fu mu la fekk wax ci. Boo nee sama yoon nekku ci rek, sa yoon a ngi ci, il faut nga wax ci. Hakada. Loolu Yàlla nettali ñooñu ko, mooy alyahud. Mu ne ñoom xaraamal naa ci ñoom lépp lu am we.
Boo seetee presque suñu sariya bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal na ko. Picc yu bari yu am we, dañuy wax ne yooyu duñ ko lekk. Kon borom bi ne xaraamal na loolu zufr. Ci beneen aaya sax tudd na ko zufr wa maxlab, lépp loo xam ne daa am we di fàddee we yooyu ak bek. Nu ko olof di wax? Xaw ma man loolu ni ko olof di wax de. Ah, déedéet, sell kay kii la, sell gaynde yeeg yooyu ñoo koy am xokko. Ah, mooy bek français la. Ah, gànjan, gàjjan. Allahu akbar. Wax bu bees a ngi noonu de, gàjjan. Ana olof yi? Yéen pël bi kii na leen de. Ah, lan? Labb. Voilà. Kon kii tam mu ne Saalum dañ ko wax labb. Kon labb wala gàjjan. Waaw, loolu la, mooy kii rek. Am na feneen fu mu tudd ne lépp lu ko am di ko fàddee. Loolu nag boo ko seetee ci picc yi bariwul. Yooyu itam dañuy jàpp ne dañ koo xaraamal. Mu ne nag bi daganoon am na lu ci Yàlla xaraamal ci yahud yi, mooy graisse. Deret bi moom ñun ñëpp la, waaye graisse. Mu ne leen wa min al baqari wal ganami xaramna alayhim suhumahuma, xaraamal naa ci ñoom graisse bi. Ñoom itam lu ñu def, fa jammaluha wa baa'uha fa akalu thamana, ñu xaraamal graisse bi. Ñoom bu ñu jëwee dañuy jël graisse bi dajale ko, ruyal ko, jaay ko, lekk njëg bi. Yàlla ne leen lekk ngeen graisse bi. Gis nga al yahud, xeet la boo xam ne subhanallah, xeet la boo xam ne boo toppee Quran, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne xaraamal naa ci ñoom, moo xam nag la, moo xam gàtt la, xaraamal naa graisse bi, suhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma. Allahu akbar. Mu ne lu dul nag graisse bi nga xam ne mu ngi ca ndigg la. Naka la ko gaay doo fàllaare, graisse bi nekk ci kaw. Mu ne boobu nag moom may naa leen ko, parce que boobu en général dafa jaxasoo ak yàpp wi lool. Mu ne boobu moom xalaas. Waaye graisse bi nga xam ne day ëmb ci biir bi, maanaam xar mu duuf boo ko reyee da nga gis li wër biir bi, hakaza noonu lay doon, loolu graisse lay doon. Même borom koll yi ngay gis graisse rek moo roofu foofu, laysa shay'an hakaza, loolooy graisse bi. Graisse boobu nag léeg-léeg mu indi la problème léeg-léeg. Yàlla ne boobu moom xaraam na ci yahut yi, parce que loolu yëpp lan la? Sanction. Jël loo xam ne danga koo bëgg, léegi nara rey nag bi, rey xar bi, graisse boobu yëpp nga dal di ko dindi ba mu set sànni ko. Yaa axi, loolu nattu la pour xool sa ngëm. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne xaraamal na graisse boobu lu dul bi nekk fan, bi nekk ci kaw ndigg li. Mu ne boobu moom may naa leen ko, mooy al aaliq bi zahar wal hawaaya al maair wal masarib wal amaa. Mu ne may naa la itam mbàq bi, tere naa leen graisse bi de, waaye mbàq yi moom mun ngeen koo lekk. Xam nga mbàq yi léeg-léeg itam day am yoo xam ne day am graisse wala am yeneen yu mel noonu. Mu ne loolu it may naa leen ko, mbàq bi hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala yooyu yëpp wax na leen ko, mais nattu la. Mu ne aw maxtalata bi azm, wala graisse bi nga xam ne daa taq ci yax yi, lu mel ni fi faar yi di sax. En général da ngay gis ne day am ay graisse, am ay anam yoo xam ne foofu macha allah li muy saf sax bokkul ak yeneen partie lu ñuy saf. Yàlla mu ne loolu itam may naa leen ko. Kon Yàlla jubluwaay bi nekkul sonnal leen, ndaxte yooyu yëpp ba Yàlla tuddee graisse, fekkoon graisse lépp la, ni kon nag bi sax doo ko lekk, ni kon gàtt bi doo ko lekk ni.
Parce que yépp boo fa demee da nga gis ay anam. Mais mu ne lépp loo xam ne mu ngi ca ndigg la, may naa leen ko. Lépp loo xam ne itam kole na ci yax bi, may naa leen ko. Lépp loo xam ne mu ngi ci mbàq gi ak la ko wër, may naa leen ko. Kon li mu leen tere lu tuuti la, mais lu tuuti loolu mënuñu koo muñ. Lal nañu ay pexe ba ñu ne loolu itam duñ ko bàyyi. Yàlla nag ne zalika jazaynahum bi baxyihim. Mu ne loolu nag man maa leen ko feeyee ndax dañu bew. Maa leen ko feeyee ndaxte dañu bew. Hakaza, buy bew rek Yàlla di gën a dëgëral nit ki itam. Luñ la tere ngay wut lay, day dem di gën a dëgër. Ngay wut lay rek muy gën a dëgër. Yahud yi ba leen Yàlla ne rey leen nag, mais bu ñu reyoon nag rek ñu noppalu. Waaye nag bi nu mu mel ak ban couleur la yore nag, ñuy dem rek muy gën a jafe, ñuy dem rek muy gën a jafe, ba nag bi far seer. Hakaza. Waaye léeg-léeg lu mel noonu bu amee, te ki nga xam ne mu ngi laaj, mu ngi dëggu, dafa dëggu ci li muy wax, da ngay gis ne Yàlla day ànd ak moom di ko wàññil, di ko wàññil. Ki nekkoon ci weeru koor, bëccëg dem sëy ak soxnaam, ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, halaktu wa ahlaktu. Mu ne alku naa, alak naa. Léegi loo def ba ngay alku? Mu ne damaa sëy te maa ngi woor, kon alku naa, alak naa. Mu ne ko non, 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 déedéet, goreel jaam. Mu ne awma dara, fu may jëlee lu may goree jaam? Mënuma ko. Ah, kon de na nga woor ñaari weer. Mu ne ko kon ma dee di. Xanaa gisoo ni ma mel, bu ma wooree ñaari weer dee de, munuma ko. Mu ne kon demal leyal 40 miskin, afwan, 60 miskin, 60 miskinan, demal toggal leen ñu lekk. Mu ne ko tey kër ga dépasse amu fa, awma dara. Yonent bi noppi, bàyyi ko mu toog. Si tuur rek am ku indi bagaanu tàndarma, ndab bu mag bu am tàndarma, mu indil ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi, ana, ayna saa'il, ana ki doon laajte léegi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne jëlal bagaan bii nga dem jox ko miskin yi. Ah, mu jël bagaan bi taxaw. Mu ne yonent bi, ndax damay wër ci Madina ba gis ku ma gën a ñàkk? Parce que man, mu ne, ci diggante doj bi ak doj bi ci biir Madina, gisuma ku ma gën a ñàkk. Yonent bi muuñ ba bëñ yi feeñ. Mu ne ko yóbbu ko sa kër ngeen lekk ko. Xoolal kii, mais mu ngi insister muy wàññi, mu ngi insister muy wàññi. Mais xoolal yahud yi, dañuy insister, Yàlla di yokk, parce que dañu dëgguwul, li ñuy wax amul. Yàlla xam na li ci xol yi de. Boo insister te looloo am rek, Yàlla la ko teg, Yàlla xam na, day wàcc rek, day wàcc rek. Fa muy jeexee mooy lan? Mooy baal naa la. Moom keroog am na dépense, Yàlla nammal na ko dépense, mu sëy bëccëg. Xam nga dafa haram, xam nga Yàlla da koo tere, am na sanction. Mais kooku bu sëyuloon bëccëg, ndax ñun dinañu xam àtte bi? Wala buñ ko xamee, ndax dinañ ko déggee nii ñu ko déggee? Mais duñ ko déggee noonu. Léegi boroom xam nag wuute, sëy bi mooy illa kafaara, wala xat ko hurmati Ramadan mooy illa kafaara. Ñaar yu wuute la. Li mu sëy moo tax ñu dóor ko sanction, wala li mu respecté wul weeru koor moo tax ñu jox ko sanction. Bu dee mazhab Malik mooy li mu respecté wul weeru koor. Koo xam ne moo tey, dara lalu ko, fàttewul naan ci weeru koor, dog te moo ko tey, mazhab Malik dañ lay def sanction, da ngay def kafaara. Yeneen mazahib yi kafaara amul lu dul sëy faqat. Loolu mooy tax boroom xam-xam yi di wuute ci anam yooyu. Waaye yii yépp borom bi subhaanahu wa taala junjal nañu ko ngir dëgg, dëgg, dëgg ñu xam àtte moom, waaye ñu xam it bew yahud. Te képp ku bew rek, borom bi day dëgëral ci yow. Mu ne nag, man Yàlla, la ma leen wax mooy dëgg. Xoolal Yàlla ni muy waxee.
Wa inna la sadiqun, ñun ñu dëggu lañu de. Kan mooy werante ci dëggu Yàlla? Waaye gannaaw ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaar, kon dañu war a jàpp ne yonent bi daa dëggu, lépp lu mu wax noonu la. Yàlla ne leen nag, yow yonent bi lay waxe de, fa in kaddabuuka, suñu la weddee li nga leen jàngal ñu bañ, fa qul, nag leen wax ne rabbukum, seen borom dey, zu rahmatin wasia, borom yërmande bu yaatu la. La hawla wala quwwata. Xoolal Yàlla, ñii féttéerlu di def lu bon, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen waxal suñu lànkee, bu mu leen découragé, na leen wax ne seen borom nag moom borom yërmande la, te yërmandeem dafa yaatu de. Kon seen aljanna ak seen safara nekkul sama loxo, seen njub ak seen ndëngte nekkul ci sama loxo. Ci loxo kan la nekk? Borom bi ci la ne, te borom bi borom yërmande la. Amaan na ngeen tuub, amaan na, amaan na, borom yërmande la. Waaye nag borom bi ne laa yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Mu ne mbugalam bi nag mu jëmale ko saay-saay yi, kenn mënu koo delloo, day dal rek. Mbugalu Yàlla bu jëm ci saay-saay yi, kenn mënu ca dara, xanaa yërmande bi Yàlla faqat. Kon aaya bi fi mu daanelee, yaakaar loon nañu lool. Borom bi yërmandeem daa yaatu, balaa dafa yaatu de. Ah, waaye nag saay-saay yi seen wàll ca yërmande ba bariwul de. Seen wàll, bu fekkee yërmandeem bi daa yaatu, na nga def lii tax nga am ko. Boo ko defee rek di nga yëg yaatuwaay bi, waaye bu dul loolu rek jafe-jafe la. Kon aaya yi dinañ ci déggee ne bépp médd daa xaraam, bépp façon médd nag. Te façon médd yooyu Yàlla détaillé woon na ko ci suuratul Maida, détaillé na ko fa. Xëy na sàmm yi ñoo koy gën a xam. Mooy almunxaniqa wal mawquuza wal mutaraddiya wan natiiha wa ma akala sabu. Yii mooy façon médd yi. Almunxaniqatu mooy boo xam ne daa xoju. Léeg-léeg danga doon dem yeew sa béy ca àll ba, boo ñëwee nga fekk buum bi laxasu na, xoju na ba dee. Loolu mooy almunxaniqa. Moo xam na xoj bi buum la, wala xoj bi loxo la, wala lu mu mun a doon, mais bu xojoo ba dee rek, mu ne loolu benn façon médd la. Wal mawquuza, wala bu ñu dóor, moo xam yet lañ ko dóor, moo xam xeer lañ ko jam, waaye bu dee loolu la jaar dee rek te rendiwuñ ko, ab médd la. Wal mutaraddiya, boo xam ne daa jóge ci kaw daanu, boobu it ci façon méddi la. Wal natiha, boo xam ne beneen moromam bu mel ni moom moo ko mbëkk mu daanu dee, mu ne boobu it médd la. Wa ma akala sabu, boo xam ne rab moo ko fëkk rey ko, moo xam bukki la, moo xam gaynde la, moo ko fàdd rey ko, mu ne boobu itam ci façon médd yi la. Kon yooyu mooy façon médd yii mu tudd yépp nag. Boo ci dab te deewagul nga rendi ko rek dagan na. Boo rendee deret ja génn rek, parce que li xaraam mooy daman masfuhan. Kon yooyu leeral na ko foofu. Kon gis nañu yooyu yépp ay façon médd la. Deret, mbaam xuux, lu ñu rendi tudd beneen tur bu du turu Yàlla, lu ñu rendi te rendil ko xërëm, loolu itam, yooyu yépp yu xaraam la. Yii yépp nekk na yu xaraam. Sunna nag yokk na ci yii, mooy mbaam sëf, berkel la, ak lépp loo xam ne daa am sell te di fàdde, ak lépp loo xam daa am we te di naaw. Yii yépp ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa xaraam.
Boo ko seetee bariwul. Naam. Ñaareel bi mu ne léeg-léeg nag am loo xam ne day xaraam bi zunub, loo xam ne day xaraam fekk bàkkaar a tax, fekk yoo xam ne sax xaraamul, ndax Yàlla tudd na ko ci yahud yi, xaraamal na ci ñoom atayibaat, loo xam ne lu baaxoon la, lu xaraam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dal di teggi ko. Mu ngi mel ni gerees bi mu xaraamal, gerees xaraamul, mais féeteerlu moo tax mu xaraamal ko ci ñoom. Ñetteel bi, Yàlla léeg-léeg day seetaan saay-saay yi, bàyyi leen noonu rek, nekkul ne daa ànd ak ñoom, nekkul leneen, waaye Yàlla loolu mooy doxalinam. Léeg-léeg mu bàyyi leen noonu rek, imhaal, mu muñal leen rek, waaye fekk fàttewu leen de. Loolu wonewul ne du leen mbugal, mais daa wone yërmandeg Yàlla, daa wone jàngaleb Yàlla ngir nit ki buñ la bañalee nga xam ne am nañu bañal Yàlla mu bàyyi leen fi. Mais nit ñu bari duñu bàyyi xel ci loolu, te dañ ciy war a bàyyi xel de. Léeg-léeg sa doom, sa soxna, sa employé nga digal ko mu lànk, wala mu defee ko noo xam ne bëggee ko noonu, nga mer mu jaral la lu ne. Waaye yow li la Yàlla sant nag te nga bàyyi ko, te moom mu bàyyi la fi. Lim la sant na nga ko defee noonu te defee ko noonu, rawatina julli. Na nga julli ci waxtu wii, na nga julli ci béréb bii, na nga jullee nii. Léeg-léeg nga bàyyi waxtu wi, nga bàyyi béréb bi, nga bàyyi kayfiya bi na nga waroon a jullee, te Yàlla bala fi di la wërsëgal, di la sàmm, di la def lu ne. Kon yow boo xelaatee loolu, li nga bañal Yàlla mu bala fi, kon sa doom bu la bañalee da nga am yoon woo xam ne woowu ngay dal di jaar. Nuuhu doomam bi bañalu ko, mais ba léegi yërmande, yërmande, yaa bunayya arkab ma'ana. Xoolal, te moom kontewul baayam, nanguwul, mais mu ne sama doom, bal sama ndoom si. Loolu yëpp yërmande la. Kaay ñu ànd, ma ko man ànduma ak yow. Kon nooy def? Mu ne damay xool benn doj yéeg muy dumal mu muusal ma. Mu ne tey dara mënul musalaate ci mbugalum Yàlla rek. Ndox ma ajji ko, fa kaana min al mugraqin, dem na. Mais ba ndox mi jeexee lan la wax Yàlla? Yàlla sa dig mooy dig, lépp loo wax noonu la, waaye sama doom ja, xoolal yërmande bii. Mais yow yërmande bii nga war a am yow itam. Daa xamul, def ci tollu, am na, am na, am na, am na. Waaye léegi da ngay gis waajur boo xam ne doomam lu baax laay def sax mu dàq. Gis naa ko dàq doomam bu jigéen parce que day muuru, wallahi lazim. Gis naa ko génnee doomam bu góor parce que daa yar sikkiñam. Yaa axi, waxuma la lu bon de, mais lu baax sax nga gis koo xam ne moom ana yërmande. Mbokk yi, il faut ñu doxal yërmande. Borom bi subhanahu wa taala loolu lay doxal, yërmande, yërmande. Loolu bu amul ci àdduna rek problème day am. Yàlla moom yërmande bi yaatal na ko. Ñun itam nañu ubbi suñu xol yi di yërëm nit ñi. Boo gisee bidaakat yërëm ko, boo gisee bokkaalekat yërëm ko, boo gisee ku jàngul ku xamul yërëm ko, boo gisee kuy mooy Yàlla yërëm ko. Seetal nooy mën a def rek ba sauver ko, génnee ko ci loolu. Bu ko xeeb, bu ko xas, bu ko saaga, bu ko mere, bu ko dagg, mais xoolal nooy def rek ba man koo xamal dara mu mun a mucc ci lii. Kon ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu musal, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, Yàlla nañu may fekkeek tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.